Ne sunu yaay soxna Ndeye Astou Sy moom Serigne Abdoul Aziz Al Amin ne mi ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara. Ne mi ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay. Nuyu sama mbokk pas-pas yi nga xam ne ñoom laa fekk ci jotaay bi. Di nuyu imaam yi ak muxaddam yi ak sama mbokk jigéen ñi. Ne du nuyu rek mboolem jullit bu nekk ci tànt bi rek. Ne man de ku ma xam-xam ni damay génn guddi. Guddi moom bokkul ci samay programme. Waaye nag ne ku tudd tudd Serigne Abdou, ne su boobaa ñun dootuñu am suwa. Ne maa ngi jaajëfal bu baax Oustaz Souleymane Diop, ndax nag ndaw bu nekkee ci li mu war a nekk te weesuwul lii ñuy def, ndax Serigne Abdoul Aziz Al Amin ku ko xam xam ni ci 20 at yu mujj di ndaw ñi rek moom Serigne Abdou la doon waxal. Te résultat bi nag mooy tey nag. Te damay faral di wax ni képp kuy ndaw jokk ci xadratul malikiya ne amal nga ko fatiha moom Serigne Abdoul Aziz Al Amin. Dëgg la, ndax moom moo ñemeloo xale yi tariixa bi. Ba mu koy def nag ñu bari dañ ko doon critiquer, waaye moom ci xarañam ak xam fi mu jëm ne mu taxaw ci li muy def rek. Moo tax tey mu jur lii Al Amin gi foo toll di ko dégg. Dëgg la, ne loolu du hasard, loolu mérite la nag, ndax Yàlla dogal na ni ñun ba ñuy xaleel ba léegi mën nañ ne xamuñu ko sax, ndax mission wu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mission wu maamam Seydi Hadji Malick mooy mission yonent bi. Loolu la Yàlla dogal. Kon nag fa tabarakallah ca la nekk, da ca nekk di dukki dukki, yéeg na fas, war na mbaam, jël na oto. Ca boobu mooy sax amul. Daan naa ko wax xale yi ca kër ga, bu mu ñëwee fekk leen booba kër ga neex na lool, may ree rek naan yéen fi ngeen fekkee neex na de, ndax lii amu fi woon. Da daan metti lool. Waaye Serigne Abdou bu nekkee ci mission rek, mission rek la nekk. Boobu xaalis doxalu ko, pas-pas moo ko doon dox ak taxawaay. Te loolu moom Serigne Abdou amoon na ko nag. Loolu nag moo jur lii nag.
Mu am des millions de jeunes.
Nee mu am des millions de jeunes ñoo xam ni
tey mooy seen référence.
Tey jii Serigne Abdoul Aziz Al Amin mooy seen référence. Nee loolu du hasard. Moom Serigne Abdou moo ko liggéey, moo ko tarbiya, moo ko fi xaar. Dëgg la. Kon nag lii nu koy defal moom Serigne Abdoul Aziz Al Amin jomb ko. Yal nañ ko Yàlla fayal, amin.
Ku nekk nag ci kër gi am nga fi mission.
Te ku nekk ci kër gi am nga fi mission.
Su ma nee kër gi du ko sant si,
Te su ma nee kër gi du ko sant si rek, damay faral di wax ni
damay faral di wax ni Seydil Hadj Malick,
kër Cheikh Seydil Hadji Malick
boo ko doxalul yow mi sant si, mu tàggat keneen ku sant,
boo ko doxalul yow mi sant si mu tàggat keneen ku sant si doxal ko.
ndax këru Yàlla la.
Ndax kër gi këru Yàlla la.
Sëriñ Mor Diop,
Ndax Sëriñ Mor Diop yal na Yàlla dëgëral ko.
na Yàlla dëgëral ko, Ma waxoon yàgg na,
Moo ma waxoon yàgg na
dans les années 80 je crois,
dans les années 80
dama si
ni ma si
dama li xew sa kër maam
li xew sa kër maam
yàllay kese la.
yàllay kese la.
Ma ne ko lu tax?
Ma ne ko lu tax?
Mu ne ma li fi jaar lépp
Mu ne ma li fi jaar lépp
conflit,
ci conflit
c'est la réalité.
ne loolu mooy li am.
Waaye boo ko nattee ci kër yonent bi rek
Waaye boo ko nattee ci kër yonent bi rek xam ne nag kër yépp la.
jaar fi ci ay yàqu-yàqu,
Jaar fi ci ay yàqu-yàqu.
bu doon beneen kër la tas na bu yàqu.
Bu doon beneen kër la tas na bu yàgg.
Mu ne li fiy dëgg
Mu ne li fiy dëgg nag dëgg rek la.
dëgg rek la, moo tax
Moo tax mu nekk fi ba léegi.
ma nangul ko koy.
Ma nangul ko ko nag ba léegi.
Kon nag
Kon nag
bu ñu koy defal lii
bu nu koy defal tàkkusaan bu toll nii moom Serigne Abdoul Aziz ne Serigne Abdou lii daal lu ma mérité la.
lu mu mérité la. Ku nekk di jullit ci Sénégal
Ku nekk fii di julli ci Sénégal
toogee war nga koo sant,
boo toogee war nga koo sant ci julli, di jàngi, di woor,
jàngi, parce que ci la nekk di ci dox.
parce que ci la nekk di ci dox.
Waxuma la au-delà de chef religieux bi mu nekk,
Ne waxuma la ci chef religieux bi mu nekk rek.
Sëriñ Abdou dafa nekkoon citoyen bu modèle,
Serigne Abdou dafa nekkoon citoyen bu modèle,
maanaam xam yelleefu dëkkam,
maanaam xam yelleefi dëkkam,
xam li ko war ci dëkkam,
xam li ko war ci dëkkam,
te demandé wul dara.
te demandé wul dara nag dëkkam.
Loolu c'est important
Loolu nag c'est important parce que tey Sénégal
parce que tey Sénégal xale yi loo wax ñu ne état bi defaluñu dara,
xale yi loo wax ñu ne état bi defaluñ dara,
looy xaar ci état bi defal la dara.
looy xaar ci état bi defar la dara.
Kennedy daan na wax ne
Ne Kennedy daan na wax ni
président ba nekkoon Amérique,
mooy président bi nekkoon Amérique,
bu leen laaj li seen dëkk mën leen defal yi,
bu leen laal li seen dëkk mën leen defal, seet leen yéen lan ngeen mën a defal seen dëkk.
seet leen lan ngeen mën a def. Ci kàllaama wolof noonu laa ko
Ci kàllaama olof ne noonu la ko mën a waxee.
moom nag dundam musul xaar ñu defal ko dara,
Moom nag dundam mosul xaar ñu defal ko dara, day def devoir am rek avancé.
def devoir am. Nag nañu inspiré wu
Kon nag nanu xalaat ci loolu,
mu nekk suñu modèle,
mu nekk moom Serigne Abdou sunu modèle,
parce que al amin ji bari na,
parce que al amin ji bari na, Moodu al amin, Faatu al amin, Kumba al amin,
Moodu al amin, mais du loolu moo important.
waaye du loolu moo important.
Li important ñu xool dundinam, parce que moom dundinam modèle la,
Li important mooy ñu xool dundinam, parce que moom dundinam modèle la,
dundinam ci biir néeg modèle la,
dundinam ci biir néeg modèle la,
dundinam ci biir salle modèle la,
dundinam ci biir salle modèle la,
dundinam ci pénc mi modèle la.
dundinam ci penc mi modèle la.
Modèle
Kon nag moom Serigne Abdou modèle la.
al amin ju takkarnaase
Ñun al amin ju takkarnaasi gi nag
jël ko mu nekk suñu royuwaay
jël ko mu nekk suñu royuwaay dundam, ndax moom amul woon vie privée.
dundam, amul woon vie privée. Man musuma xam luy vie privée.
Man musuma xam lan mooy vie privée.
Muy dundee ci kaw lalam,
Li muy dundee ci kaw lalam moom lay dundee ci biir néeg bi, moom lay dundee ci saalam, moom lay dundee ci ëtt bi, moom lay dundee ci conférence, ndax amul lu mu nëbb.
lay dundee ci biir néeg, lay dundee ci saalam, lay dundee ci conférence, amul lu muy nëbb.
Dëgg la.
Kon nag kooku doy na modèle.
Kon nag Serigne Abdoul Aziz Al Amin doy na modèle.
Nag ñu dellu ne al amin ju takarnaase
Ñu dellu di wax Al Amin ju takkarnaase ji nanu ko def modèle.
ko def modèle, dundam nekk suñu viatique,
Dundam nekk sunu viatique. Si Malick yow nag xam nga dangaa xaw a dégg nag français te man si
dundam nekk maanaam dundam nekk suñu seetu,
dundam nekk sunu seetu, ñu di ko roy ci wàllu diine mais ak ci wàllu àdduna.
di ko roy ci wàllu diine mais ci wàllu àdduna. Naa wax
Kon nag xam naa wax ji du bari. Ne sama maam sama sëriñ yegsi na. Ne ma bàyyi kàddu gi daaneel ko foofu. Ne maa ngi gërëm sëriñ Souleymane Diop bu baax a baax. Souleymane soxna Ndeye Astou ne mi ngi lay sant.
Ci taxawaayam.
Ne Souleymane sa taxawaay. Ne mu yàgg laa dégg. Waaye mosu leen saafonte. Waaye mu xam ni nag farata la. Ndax it nit bu yëngatu moomale ko sa waajur, di waajuru ñëpp sax. Li gën a rafet mooy ñu déplacé wu ñëw ànd koog yow. Ne maa fi taxawal képp koo xam ne sëriñ Abdoul Aziz Al Amin moo la jur. Ndax sëriñ Sidi Ahmed mi ñi ngi ànd léegi waaye mu nga noonu jëm kaw la. Ndax programme yi dafa daanu seen kaw dañoo bari. Bii mooy sama ñetteelu programme depuis 5 heures. Kon nag Souleymane soxna Ndeye Astou neen mi ngi lay gërëm di la sant. Ne mi ngi lay encouragé bu baax. Fii nga teg sa tànk daal foofu la. Yal na Yàlla taxaw la, dëgëral la. Fa nga bëgg egg yépp Yàlla eggal la fa. Bi jaay Seydina Muhammad. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Fa tabarakallahu, ngeen baal ñu, salaamu aleykum. Jërëjëf Sima.